Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di feeñale ci mbégte mi nga xamante ne bi am nañu ko ci bis bu nga xamante ne bis mbégte la, waaye bis bi nga xamante ne bi tey ñu ngi koy dundal fépp ci àdduna, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba. Mu di bis bi Serigne Touba liggéey liggéeyam bu am solo boobu nga xamante ne bi defal na ko mbooleem lislaam, defal ko mbooleemu jullit, waaye defal ko itam yoonu murit. Tey jii nag dëppoo 11 fan ci weeru décembre ci atum 2014, waaye ñu nekk ci guddik bis bi, guddik 18 safar ci boppam jàpp 19, nga xamante ne bi tey jii kon di alxamis, ñoo ngi ci guddik ajuma gi, mu nekk lu am solo. Waaye nag ñu fas yéene dem ci barab yi nga xamante ne bi moo di jumaa ju sell ji, waaye ci penku jumaa ji itam xam ngeen ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi fi, waaye mboolem ak njabootam, Cheikh Modou Moustapha, Cheikh Modou Fadal, waaye bu ñu limee ñum tamit nañu cee fekk ba ci ki nga xamante ne bii moom la ñu fi mujj def ci ak njabootam di Serigne Saliou Mbacké. Yàlla na suñu borom yokk seen i leer. Ci kaw loolu nag ñu fas yéene dem ci taalibe yi, laaj leen nu ñu dundee seen i ziar ak yu mel noonu, waaye won leen tey takku gi nga xamante ne bii takku nañ ko ci barab yi ak ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ànd nag ak suñu caméraman bi Sëñ Jibril Khoule, ñu dem xooli li nga xamante ne bii tey jii moo xew ci dëkk bu sell bi, rawatina jumaa ju sell ji ba ci barab yu sell yi nga xamante ne bii ku tedd ki moo fi nekk ak njabootam.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana dunil xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa. Mulku lazi qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab. Alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda. Liman lahu qudratu wal irada wal ilmu ma yaati ibada.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax.
Fan nga bàyyi ko?
Maa ngi bàyyi ko Mbour.
Fekk nañ leen fii ngeen def seen i ziar, nu ngeen dundee màggal gi?
Waaw, xanaa sant Sëñ Touba, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi daal, ñi fi ñëw ñëpp Yàlla indi leen jàmm, delloo leen ci jàmm, te xam ne Sëñ Touba rek fi nekk ba Yàlla ak yonent bi wéyee, ndax ñun ay taalibe lañ, te it ci ak taalibe lañuy sax ci barke Sëñ Touba. Loolu daal lañ am ci liñ doon wax.
Xëy na fi nga dem fépp ziar sax mënoo ñu ko wax, mais yan barab rek nga?
Waaw, maanaam xanaa ki ma njëkk rek mooy sama sëñ bu tedd, muy sëñ Cheikhouna Lo Daaru Marnaan. Ci keppaaram laa toogoon boobu ba léegi. Bi ma fa jógee maa ngi dugg ci jumaa ji, fas yéene wër bërëb bi sëñ Fallou ak sëñ bu mag bi ak mbokki taalibe yu baax yi, ndax murit moom fu mu nekk rek maanaam lu baax lay wër. Maanaam bi ma jógee sama sëñ muy sëñ Cheikhouna Lo ci Daaru Marnaan, képp ku baax rek maa lay siyaar. Xabru yëpp aussi maa ngi leen di siyaar, di ñaan ci Yàlla képp ku ñëw ci màggal gi ci baaxu Serigne Touba, yal na la Yàlla delluwaat jàmm ci barke Serigne Touba. Yéen it kenn gënu leen, ñu ngi leen di siyaar bu wér.
Man Ngañ Mbuub laa tudd, maa ngi bàyyeekoo Dakar.
Sëñ Ngañ Mbuub, gis nañ la tey ci jumaa ji nga génne ci barab yi. Noo dundee ziar beeg màggal gi?
Waaw, am mbégte kontaante rek, ndax man yàqamte woon naa ñëw Touba ba jàkkaarloog Alaaji Fallu. Comme que siyaar naa rek, mën naa ne daal sama màggal mat na daal.
Mel na ne barabu sëñ Fallou nga génne.
Waaw, mel na ni waaw, barabu sëñ Fallou laa génne, waaw. Fi mu ne nii maa ngi bëgg a jëm barabu Serigne Saliou, ma ci noppee rek. Waaw, sama màggal daal mat na daal. Waaw.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, murit ñi ngi ziar.
Ñu ngi delloo siyaar.
Tur bi nan la ak?
Jibi Kontay.
Sëñ Jibi.
Waaw.
Sëñ Jibi, gis nañ la ci jumaa ji tey.
Waaw.
Noo dundee màggal gi?
Waaw, xanaa kontaan ci rek. Sant Serigne Touba bu wér a wér. Am ci mbégte. Di ñaan Yàlla may ñu ñu fekk ko ay ati ati at. Wax dëgg magal ji neex na. Ñu ngi sant Yàlla na ci Yàlla defal ay xiwal yu saawanto baawaan.
Màggal gi neex na ci séeréer.
Waaw, a felaya paax a paax, i content na yo. In way santa yo o yaal oxe. Ta fi'a xaƴana in me a Serigne Sidi Mokhtar ta miñ me a ñoow xa qiid xa qiid xa qiid no barkeb Serigne Touba. Ñe xeɗana sirne Serigne Amdi Modou Mbenda ta miñ me a paax.
Joko njël, waaye ndax mën nga ñëw wax barab yi nga jot a dem ziyaare?
Waaw, dem naa barabu Cheikh ku tedd ki, Cheikh Ahmadou Bamba, jóge fa dem ci barabu Sëñ Modou Moustapha, am ci mbégte ak kontaan, fas yéene dem ci suma soppe Alhaji Fallou Mbacké. Su ma ci jógee dem ci Sëñ Saliou Mbacké nag, borom njurul ak njàppandal.
Jërëjëf.
Sëñ Mor, ñu ngi lay sant di la bége, di bége waa Touba Média bu baax a baax, kontaan nañ, jërëjëf.
Maa ngi jóge Ndakaaru.
Ndakaaru.
Waaw.
Noo dundee màggal gi? Fekk nañ la fi ngay def say ziar ci barab yi.
Waaw, màggal gi xanaa bégg ko bu baax rek. Di ñu won ni sunu sëriñ bi, sunu sang bi, Li mu am kenn amu ko. Fa mu rawee ñëpp la amee lu kenn amul. Te màggal gi ca kaw ca kanam rek la jëm. Ziyaar naa ci bërëb yu bari, mais mënoo jeexal bërëb bi ndax ñi ci ginnaawam di ak njabootam ñoom ñëpp koo ci làmb rek mu fees del, da ngay def ba sonn rek dem ñibbi. Kon nu ñu def lu dul jërëjëf sëñ Touba rek, barke Serigne Touba Mbakke Xaadimu Rasuul, jërëjëf borom Touba.
Man maa ngi bàyyeekoo Petit Mbao.
Tey fekk nañ la ci jumaa ji ngay def say ziar, nan nga dundee màggal gi?
Xanaa neex rek, di sant sëñ Touba bu wér a wér, di sant sant bu yaatu. Xéewali sëñ Touba moom kenn xamul fu mu yem rek.
Ziar yëpp sax kenn mënu koo dajal.
Kenn mënu ko. Man dama ñëw mujj yem ci barab bi sëñ bu mag bi rek, tàllal ñaan, dem ci barabu sëñ Fallou bi ñaan rek, te xam ne yëpp benn la. Maa ngi dem ci barabu sëñ Saliou, wari dem ci bu ses Abdou Khadre, siyaar yi ci des. Waa kay, waa kay, jërëjëf.
Soxna si, bismillah. Waaw, tur wi nan la?
Ah, Ibra Fall.
Sëñ Ibra, foo bàyyi ko?
Ndar Géej, Ndar Géej.
Sëñ Ibra, yaa ngi jóge Ndar, tey ñu daje ak yow ci jumaa ji. Gis nañu tamit Pastef bi ngeen àndal ci wàllu ziar yi. Noo dundee màggal gi?
Waaw, màggal gi dundu neex rek. Kon daal neex na neexaay goo xam ni kenn xamul nu mu day daal.
Maa ngi jógee Touba Gueye.
Touba Gueye.
Waaw.
Ci ban département?
Thiès.
Thiès. Noo dundee màggal gi?
Màggal gi moom neex na trop. Berne yi doy na. Affaire bi daal xéewal la daal moom.
Noo sant?
Trop Diop.
Diop, mbaa Njaay ni duñ la summi?
Déedéet, duñ ma summi, affaire yi moom neex na trop.
Ñi ñëw rek na pour màggal Serigne Touba si mbir mi daal, wax dëgg yàlla. Affaire daal, wax dëgg yàlla, màggal nañ si jàmm. Di ñaan lu fépp fi waay ñaan, yàlla na ko yàlla nangu daal. Lépp lu fi waay ñaan, yàlla na ko suñu borom nangu bu baax a baax baax si barke borom bés bi tedd bi di Serigne Touba. Gaa yaa ngi jógee fu ne, Casamance fu ne, Sénégal fépp, gaa yaa ngi jógee si dëkk bi di ñëw.
Foo bàyyi ko?
Maa ngi jógee Saint-Louis, Ndar. Waaw, dëkk bu neex ba fu ñu defee ñaari rakk yi, maa ngi fay jógee di murit saadix nag, xam nga, ñëw ngir màggalal Serigne Touba bés bi. Ñu ngi sant Serigne Touba bu baax nag.
Màggal gi xanaa sant yàlla bu baax rek, sant maam borom bés bi, parce que dafa defal lu sunu borom lu tax maam tey mu am lii daal. Waaw, parce que sunu borom moom dara du hasard quoi, jaam bi maam ñoom ñoo wuute rek, mais dara du hasard. Waaw, xanaa maanaam di ñaan yàlla maam li ñu fi ñaan, li ñu fi ñaan si barab yi lépp, yàlla na ko yàlla nangu. Lu fi ziar ñaan fi tudd fi lu baax, yàlla na ko yàlla defal si barke borom dëkk bi daal. Waaw, di ñaan yàlla at mu ne, waaw, di ñaan yàlla at mu ne, waaw, gën a yokk di teew. Waaw, saawaan baawaan daal. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa leen di ziar yéen ñëpp, di rafetlu teewaay bi yéen ñi ñëpp. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax Sëñ Tuuba. Ñu ngi ñaan nag nañ gën a dëggu si lu ñu tegu ni yoon bu baax bi ñu jël, nañ ci gën a yokk bu baax a baax a baax, ndax Sëñ Tuuba daal lépp lu waay mën a ñaan, lépp lu waay ñaan rek, macha Allah, dina faj aajo yëpp. Nañ si gën a sax bu baax a baax a baax a baax. Màggal bi macha Allah, macha Allah, sant nañ yàlla bu baax a baax, waaye tamit Sëñ Tuuba ñu ngi koy dellu di ko sant bu baax a baax. Jërëjëf.
Foo bàyyi ko?
Man maa ngi bàyyi ko ba Tëngéej. Waaw, Tëngéej laa jógee.
Ziyaar yi tey noo ko dundee ci barab?
I macha Allah, damaa kontaan bu baax a baax. Damaa gis lu ma mus a gis, ndax man maa ngi doog a ñëw Touba. Damaa gis lu ma mus a gis, mais incha Allah maa ngi ñaan ngir jëmm Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, chaque année yàlla na ma yàlla may wér ak wér la may mboolem mu julit ba may teew chaque année.
Jërëjëf jëf mbokk yi, kon lii mooy li nga xamante ne bii benn pàcc la bu ñu leen jëlaloon jëm ci wàllu ziyaar yi ak taalibe yi, ni nga xamante ne bii noonu la ñu dundee màggal gi. Waaye ñu gis ne tey jii dëkk bu sell bi di Touba, macha Allah, ci wàllu mbooloo, gis nañu tamit ni nga xamante ne bii noonu la ñu mel ci jumaa ji ak barab yu sell yi nga xamante ne bii moo di barab yi ñu denc ku tedd ki ak njabootam. Mu nekk lu am solo loo xamante ne bii dégg nañ tamit kàddu yéene yi nga xamante ne bii taalibe yi yëkkati nañu ko, lépp rek jëm ci liggéeyal Serigne Touba, waaye jëm ci bis bi nga xamante ne bii wax na ne képp koo xamante ne bii yaa ngi koy fonk, doo ñàkk di gis loo tiimee ka ko dul fonk. Mu nekk lu am solo loo xamante ne bii ñuy gërëm nag mboolem équipe bi ñu àndal ci reportage yi màggal gi, Serigne Jibril Khoule, Serigne Thierno Faye, Serigne Sohaibou Mar, Cheikh Mamadou Lamine Touré ak mboolem rek mbokk yi nga xamante ne bii ànd nañu ak ñoom. Di leen dig daje ëllëg ci kanam tuuti ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.